Mais dama bëgg ñu delluwaat tuuti ci dossier démb bi, mooy dossier Papichou ak ay nitam, parce que man kenn du ma ñaqal fayda, kenn du ma yeb. Ñoom seen bopp xam nañ ne tuuti nañu pour yàpplu Kaliphone, parce que démb gis ngeen live bi, xale bu jigéen bi ñëw na fi wax. Barki démb Papichou dugg na fii wax, xale bu jigéen bi daal di wax. Papichou si boppam reconnaître woon na yore na xale bu jigéen bi, mais 100 000 la reconnaître. Xale bu jigéen bi daal di ne 400 000 la ko dese. Ma yaakaar ni 100 000 ak 400 000, différence 300 000 waroon na bañ a gudd, surtout kuy woote ne que artiste nga, royukaay nga, ainsi de suite, ainsi de suite. Dama bëgg, y a 1600 personnes, mais 28 personnes ñoo partagé. Te après kanam tuuti seen xarit yi dañuy ñëw naan récapité ak arrièreal lu xew ak mënuma loolu. Cas bi moo dansaat tey, cas bi dafa dansaat tey. Ngeen woowal ma ñoom barito ak consort, mooy ñi fi duggoon démb naan sénégalais ay naafeq la, noo femme bi naafeq laak ñooñu laa bëgg nañu jël chaise loge, ñu toog ci kanam VIP, nañ toog foofu. Parce que xale bu jigéen bi démb dafa ñëw, ñu déglu ko attentivement. Képp ku amee dégg-dégg xam ne xale bu jigéen bi ci dëggam la nekkoon. Man nit rek laa xam, mais gis nga ñu koy ñàkkloo fayda, di ko kaañoo, di ko yablu. Am ñuy woote Amérique di naan Papichou ku baax laak ku gore laak mosul mel nii ak patati patata. Ok, parce que fii da nga jàpp ne rek sa nit bu dee sa xarit la, bu defee naka sudul noonu, da ngay ñëw pour ragal ko deram ak wala pour wax si déedéet, du mel noonu. Sa xarit bu tooñee, da nga koy ne yaa tooñ. Te ku déglu conversation bi xam ne Papichou tooñ. Ñun luñ nekkee ragaluñ ko, ku dul Papichou faalewuñ ko. Ñooñu xam nañ ne duñu sax sama combat, ñoom xam nañ loolu sax. C'est mes soucis de mes cadets. Bu dee noonu la tubaab noonu la koy waxee. Ay Papichou yi, c'est des soucis de mes cadets. Li may téegal loolu si gën a tuuti du man ak ñoom. Ñoom xam nañ loolu sax. Am na ku moo sànq ne ma gis na ay yambar yi live naan way Kaliphone dañ koy yónni pour mu yàq Papichou. Lu Papichou am ba nit di ko yàq? Nu mu mel ba nit di ko yàq? Il faut sénégalais yi arrêté nafeqisme bu ñu nekkee. Bu nit tooñee, ñu ñëw teg ko ci penc mi ne yaa tooñ. Yenn nit ñi jóge fële nan way dañ leen yónni pour mu yàq parce que star la, dafa jël yoonu boppam. Hey, star wala ku jël yoonu boppam du tooñ, te Papichou dafa tooñ. Barito la dugg na fii démb ne sénégalais dañoo naaféq. Xale bu jigéen bu ngeen déggee nekkul ci dëgg ak patati patati, limal Papichou lañ bëgg jël partagé leen live Barito mu ñëw mu toog, ñu xam ne ñoom ñooy naaféq yi, ñoom ñii di ànd ak seen xarit ci ay fen. Ñun duñu naaféqub kenn, dëgg rek. Bu ñu gisee dëgg ñu ne dañ koy defaat fen, bu boobaa leen nekk ay naaféq. Ak booy boobu tudd xaw ma Pape Sall xaw ma naan Kaliphone yow da nga singali dans Papichou pati pata. Moom xam na, convoqué nañ ko brigade de recherche, moom xam na loolu, xam na loolu. Moom Pape boobu dugg, convoqué nañ ko brigade de recherche, te ñii plaignant nañ dugg. Xam nga Papichou bu fayoon gel boobu 400 000 am wala sax jox ko 200 000 ne lu des li ba après kenn du ko xamal, mais xaawi na suturaam. Comme moom moo bëgg a xaawi suturaam nag, du ñun ñoo koy toog fii di ko suturaal, amuñu jotam sax. Junni nit ñoo ma woo, ku nekk ak sa preuve, ay audio. Papichou yorel ñii 1 million, ñii 900 000, ñii 800 000, lépp si natt bi. Te preuve la. Ñooñu laa invité tey jii, groupe lañu, dinañu toog. Am na ay tailleur, am na nit ñu nekk Angleterre, am na ñu nekk Amérique. Xam nga dem su guddi ba may wane naa mention ko Amérique, kooku góor la, keneen ku jigéen ku nekk Amérique andi ay preuve am. Donc ñun duñu naa fekkub kenn. Donc bu lijjanti yoon problème ak xale bu jigéen bi, ñooñu ñëpp tey du ñu dugg contact ak man. Ba fi may wax ni audio yee ngi dàqante. Le temps may jël ñooñu rek ma tegal leen quelques audio ngeen dégg. Xam nga démb tafuma photom, mais tey damay jël photom def ko nii daa ji pour ngeen xam ne man li ma nekk ragaluma ko. Dafa ne yoralul xale bi dara, 100 000 la ko amel. Am ñu dugg fi ne xale bu jigéen bi day sosal Papichou. Papichou star bu toll ni moom Yorelul kenn dërëm. Léegi nag yeneen sénégalais ñooy ñëw, ngeen déglu ñooñu seen version yu fees del yu bëri, ay tailleur ak ay commerçant, association victime des Papichou ñoo ma contacté, ubbi nañu groupe WhatsApp. Léegi nag dem leen di tegal quelques audio en attendant may jël ñenn nit ñi. Waaye yéen ñi bokk ci mbir mi, mën ngeen def demande après. Ku ci bokkul bul def demande, ngeen jàppal ñu rek ñu def sunu liggéey complètement. Ñu déglu yenn audio yi, déglu leen.
Kaliphone, comment tu vas? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Baal ma de, maa ngi jéggul bu baax a baax. Man mi di wax ak yow, jigéen laa comme jigéen boobu tudd Fatou. Papichou sama 800 000 lay yóbbu. Gis nga date bi ak yëpp dama la ko yónnee. Sama 800 000 lay yóbbu, mat na un an parce que daaw la woon. Jour bi mu waree départ pour dem France, le même jour la ma waroon déggil. Man mi di wax ak yow, Laari Mbay laa tudd. Aji Maas moom dugg ci live bi xam na ma bu baax. Salon bu mag laa yoroon Pikine rue 10. Aji Maas soo ko laajee dina la ne xam naa Laari bu baax, du ma waxantu. Est-ce que comprendre nga? Jour bi Papichou bi dem France, jour boobu noonu la Papichou waroon jox sama xaalis. Parce que natt bi dafa war a jeex. Ndaxte Papichou ñi nekk ci natt bi yëpp teggiwul kenn, ñi nekk ci groupe bi yëpp kenn teggiwul. Man maa tax ci groupe bi ñi fi nekk ñëpp xam ne kenn teggiwul, parce que da lay wax su la waree teggil daal naan la diw moo war a teggi, yow xaar ba beneen teggi ma teggil, ndaxte kenn teggiwul. Yaa may dégg? Man jour bi ma war a jox sama xaalis jot, joxuma, ma woo ko téléphone, mu ne ma: "Laari, maa ngi lay envoyé sa xaalis ci kanam." Ci kanam jot, dégguma Papichou, dégguma ko, ma woo ko. Yaa may dégg? Jëluma. Yoo ko woowee jëluma, dugg ci groupe bi ne ko: "Papichou, xam naa sa kër bu baax fi nga dëkk Yëmbal, xam naa sa kër yaay fële nu mu tudd Pikine, Pikine fële ginnaaw raay, sa yaay mi ngi dëkk ginnaaw raay, xam naa sa kër yaay. Yaa may dégg? Sama xaalis laa soxla. Natt bi boobu ba léegi yaa ngi naan ma tey suba, tey suba, tey suba, te mun maa fexe ba jot sama xaalis, te natt bi jeex na. Yaa may dégg? Sama xaalis laa soxla." Ok, ma dugal loolu ci groupe bi, ñu nekk ci groupe bi yëpp génn naan ma: "Soxna si, looy wax nii, man tim teggiwu ma. Soxna si, looy wax nii, man tim teggiwu ma." Man maa tax ñu nekk ci groupe bi yëpp jour boobu xam ne ñoom jotuñu seen xaalis. Yaa may dégg? Yaa may dégg, Californie? Léegi nag ba ci jour boobu noonu nga xamante ne ci la war a dem France, biñ ko xamee ma am kenn ndeysaan ku nekk ci biir groupe bi woo ma téléphone ne ma: "Laari, soxna si, sa numéro ci groupe bi laa ko jëlee. Yaa may dégg? Papichou Yëmbal la dëkk, ñëwal fekk ma Yëmbal, ñu dem këram." Man jour boobu noonu nekk ma woon Pikine, maa ngi woon Medina. Ma jógee Medina jël taxi dem ba Yëmbal, maa kooku ñuy coordonné, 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 coordonné ba kër Papichou. Papichou këram, appartement bam ci kaw, beneen xale bu jigéen la fa héberger ku yor salon de coiffure. Des fois su ko daan envoyé xaalis natt bi, su jee su plafonné dal naa la envoyé ko ci numéro xale bu jigéen boobu noonu, ak wala des fois mooy la envoyé ko ci numéro xaritu tailleuram bi. Xaritu tailleuram bi, dem naa ba kër xaritu tailleuram bi jour boobu noonu mu war a départ dem France. Ngoone Bijou, Ngoone Bijou 2S, woo naa ko téléphone man mii 2S, Ngoone 2S. Soo bëggee numéro xale bu jigéen boobu noonu naa la ko envoyé. Xale bu jigéen boobu noonu dakaa fekk ci live, muy live la, live Mame Ndiaye Savon la ko fekk, poñe ko ne ko: "Jox ma sama xaalis." Barki démb boo Ndiaye, avant kii di ko yóbbu police. Kooku xaw ma nu mu def ba jot xaalisam, xaw ma na jot na ko wala jotu ko. Kër yaayam dama faa jaabante ba sonn ak maamam, dama faa jaabante ba sonn. Boobu man voyagé gu ma ba ni ma ñëwee nii États-Unis, ba ni ma ñëwee Amérique. Wóor na Rasulaay, sama xaalis Californie mayuma ko Papichou tey, mayuma ko Papichou ëllëg. Te Papichou xam na ne xel ne mi yëg sama xaalis. Police Yëmbal laa ko porté woon plainte, man ak xale bu jigéen boobu ñu àndoon police Yëmbal porté ko plainte. Wóor na Yàlla, sama xaalis ba tey jii may wax ak yow baalu ma ko ko tey.
Ok, yaakaar naa ni kàddu yi ngeen di dégg kii di wax, du ngeen ne 12 ans la am. Yàlla dogal ni jamono yi sax mu ngi Amérique. Xanaa nit du nekk Amérique di soxore Papichou. Comme da ngeen jàpp nit ñi dañoo soxor ak dañoo lan naafeq. Xanaa soxna sii di wax nii bokkut ak kii wax fi démb. Xale bu jigéen démb bi mu ngi Sénégal.
400 000 la doon laaj. Kii moom mu ngi laaj 800 000. Am na ku laaj million, am na ku laaj 900 000, am na ku laaj 1 million et quelque. Cas bi tey day danse. Ñëpp laay jël fii. Tailleur yeeg ku si nekk di wax benn par benn. Seen groupe WhatsApp yi li ñu ci doon waxtaane. Déglu leen audio yi, déglu leen.
Lay teggil. Papichou, maa ngi lay woo, nangu maa wuyu. Sànq ba léegi maa ngi lay woo. Sànq woo naa la ba jot la. Ma woo la téléphone sama numéro. Lu ma 10 appel wuyu woo ma. Ginnaaw raay seen kër, kër sa kër yaay xam naa fa. Si rek si Asecna bi nga dëkk sa appartement xam naa fa. Yaa may dégg? Bëgguma def descente seen kër, sa kër. Yónnee ma sama xaalis natt. Yónnee ma sama xaalis.
Papiso, na nga def? Ji la maa ngi jégalu di jégalu ci groupe bi yëpp. Maa ngi gis ki leen la bàyyi lalaas mu ngi la bàyyi léegi am message, maa ngi lay woo man tam dégguma la. Comme man maa ngi jàppoon ne man kenn naa desoon si natt bi di yaakaar ne kon maa ngi ñëw teggi, mais dégguma la. Soo xaw ma nag ndax di nga jël suma woo nga woo ma tey ma mun a xam, nga gindi ma ma mun a xam liy dem on. Waaw, maa ngi lay xaar. Call naa sa numéro bi, aw ma la. Su xaw ma nag parce que xaw ma liy dem on pour nga dugg si groupe bi wax ak ñun ñu xam. Waaw, baax na, baax na Papiso, jërëjëf.
Ok, mooy loolu quoi. Ça va, naka maa ngi lay woo sax, mais man jotuma la. Woo naa la appel WhatsApp dem ko. Toi si maa lay woo jotuma la fenn. Même numéro boobu sax maa ngi si woo jotuma la. Nu mu demee nii nag waaye ah waaw, mu ngi ñaaw de, te warta ñaaw nag. Danaa seet xam nga.
Papichou, ça va, yaa ngi ci jàmm? Man la Ndoumbé Niang, maa ngi lay woo sa téléphone nag jëloo. Papichou, dégg naa ci groupe yi ne ay nit di wax ne teggiwuñ am.
2, 2.
Nii di woote, bu leen woote heure bi di woote.
Xaalis te bugguma egg ak yow fenn parce que mën nga xamoo nit ki bokk sa nat. Bugguma nag ay nit duñu dégg wala dara ndax man nit ku am sutura laa, waaye j'en ai marre. Te aussi xaalis bi xaalisu miraas la te wax naa la ko. Bugguma egg ak yow fenn nag. Maa ngi lay woo, jëloo sa appel. Sama xaalis lu mu guddi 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 dugalal ma sama xaalis parce que aussi man musuma tardé nat te bu ma xamoon ne nii lay demee man du ma bokk sa nat. Comprendre nga? Parce que nit li yow li nga wax ak li nga jëfe bokkul. Comprendre nga? Sama xaalis ni mu ko dugalal tay tay tay, sinon wallaahi du ma fi nekk sax. Peut-être xamoo ma man maay kan, mais sama xaalis jox ma ko. Point d'interrogation, amul leneen nag, wax naa la ko.
Nice de, li nga wax dëgg la de Ndoumbé, mais la ko demee ñëpp loolu moo leen jaaxal. Fii kenn natam mu sa tardé, mais dañu dem ba xam ne affaire bi nu mu demee noonu moo la wóor ku nekk arrêté. Waaw, parce que moom bu mu ko doon live neexoon na. Waaw, di wax n'importe quoi ba nit yi wóolu ko. Mais gars man pour moom nit yi man sax man kenn kese maa des sax si lii bi quoi, natt bi léegi am na ñeneen nit yi des. Ah, mooy loolu de Papi di moom yow lañuy déglu sinon rek.
Naka jekk ma xam ne yow góor jigéen nga, barke Alxuraan karim. Yow sa góor jigéen dañ ko doon laam-laam, mais tey laa ko gën a confirmer. Yow góor bu jàppandayam nga, yow ku toj sa la fa.
Ah, bàyyi leen saaga yi nag. Papichou, li yaa ko yóbbee sa bopp nag. Comme say nitu démb dañoo toog fii ne man naa fekk laa que xale bu jigéen bi dalay sosal, ma ñëw teg ko fii. Xanaa ñii di wax ni sosaluñ la te ñaata nit la baati bokkul te dinaa leen jël fii ngeen di déglu lii avance la. Waaye yow Papichou, bul woote, bul woote Papichou, bul woote. Allo, allo Papi, xaaral ma tëj sama micro comme loolu nga bëgg. Ndax daa am loo ma def?
Waaw.
Defoo ma dara, mais démb comme nee nga dam la eenal, say nit ne dam leen eenal, ma bëgg leen wan ne man aw ma een ak yow.
Da nga dégg sama gémmiñ ma ne la yow da nga may naan.
Waxoo ko, waaye comme say nit ñoom barito ak sa boy boobu pap moo dugg fii di ma traité de naa féq ak dëmm, ma xam ne bu ma génnee li ma yor si yow du baax si yow. Nga xam ne nag pour eenaluma la, dëgg rek laa fi toogal, waaw.
Mais yow ñi ngay teg nii yëpp luy nat lii natt yuy passé la yu
Waaw, natt yi passé, mais fayegoo leen ba léegi. Boo leen joxoon seen xaalis duñ ma contacter. Ñoom ñëpp tey lañ ma contacter te mën naa leen dugal si live bi benn par benn. Bu doon fay nga leen, même bu doon def na 10 ans, dootuñu ŋaang si yow. Mais ba tey may wax nii fayoo leen fukki dërëm.
Ok.
Waaw.
Defal loolu.
Non, defuma lu ma neex sax, damay teg dëgg rek. Ok.
Ok, baax.
Jaajëf. Ok, ñii jàpp ne say xarit la nu. Papichou, yaa ngi seetaan live bi. Njogo, arrêtel, dégg nga? Ba mu ne seetaan nga seetaan. Ñii dama naan bàyyil mu sedd, bu ma kenn bàyyil mu sedd, parce que dafa am ñu live tey ne Kaliphone dañ ko fay pour mu yàq Papichou. Ma am si lan? Ñaata at la Papichou nekk si réseaux sociaux yi? Da ngeen mës a gis ma ubbi sama gémmiñ wax si Papichou? Lu sama yoon si Papichou? Lu mu am, nu mu mel ba ma nit di fay ne yàqal ñu Papichou? Fii laa toog di def samay cas chaque jour, ngeen di dégg nit ñëw andi problème am.
Papichou keroog dafa ñëw wax lu xew, xale bu jigéen bi ñëw wax lu xew. Papichou moo waroon jël xaalis fay ko benn 200 000, 300 000, jàmm ne ñooy, kenn doot si wax. Waaye ñoom baritoo ñoo dugg fii ne ay naafeq lañ, sénégalais ay naafeq lañ. Booy Pape Sall boobu nekk ak moom ne Kaliphone da ngaa singali Papichou. Yeneen nit yi nekk Amérique ne Kaliphone Papichou ku baax la, parti parta. Léegi après bu ma ko noppi waalee dañu ne Kaliphone jugoon na ay temps pour dal ci kaw Papichou, fenkat la. Fen lu ma kenn, dëgg rek. Moo tax tey ñoom ñëpp Yàlla ma ak ñoom, woo ma kenn, ñoom woo benn par benn. Te dama leen di jël ñu nekk ay magum jëmm ngeen di déglu. Xam nga Papichou ba mu dogee dafa ne nattu bu yàgg, mais est-ce que nattu bu yàgg fay nga xaalis bi? Fayoo. Te pourtant da nga toog barki démb, xaw ma Maam Ndiaye, nga ne yow yoraloo kenn dërëm ci réew mi. Sa boy bi Pape Sall convoqué nañ ko brigade de recherche. C'est parce que brigade de recherche yow mu ngi lay wër bu Kër Massar. Boo góorgóorluwul di nga ñëw aéroport di kii, ñu ne la sëñ bi xaaral tuuti, say junni plainte ngi fi. Parce que loolu moo tudd escroquerie. Parce que démb da nga dugg si live bi ne oto bu 6 millions ngay dawal, léegi oto bu 6 millions ngay dawal, jaayal oto bi 5 millions, fay nit ñi seen bor, ngay kalandoo comme ñëpp. Sawaay ñodd bi ngeen war a bàyyi, métti bi ngeen war a bàyyi, ñodd bi ngeen war a bàyyi, xànj bi ngeen war a bàyyi. Man aw ma ak nit problème, mais nit bu jéemee andi problème sama diggante ak moom mu saf sàpp si moom. Man réseaux sociaux lay waxee ay ati at, li ma nekk ragaluma ko. Xam ngeen ko sax, ku dul yéen sax lijjanti naa ko fi. Yéen laa mujj lijjanti si réseaux sociaux yi. Ku dul yéen, ku leen ëpp daraja, ku leen gën a ponkal, ku leen ëpp nit, dal naa ko ba tey ji maa ngi dund. Donc du yéen. Awma règlement de compte tamit ak yéen. Mais bu ngeen ko naay saloon mu nice. Mais xale bu jigéen bi démb dafa ñëw, ngeen di koy déstabiliser, di ko won ne ko du salaamaaleykum, dafa ñëw pour tilimal la, dafa ñëw pour gàqal la, fekk dafa nekk si dëggam. Léegi lu ñuy def, audio yi dama koy arrêté gum, wala ma teg quelques audio, après ma jël gars yi fii en direct, tapote leen la, la reste naa ko gérer.
Naka jekk ma xam ne yow góor jigéen nga, barki Alxuraan karim. Yow sa góor jigéen dañ ko doon laam-laame, mais tey laa ko gën a confirmé. Yow góor bu jàppandayam nga yow. Yow ku toj sa lëfa nday nga yow, Papis.
Waaye bàyyi ko foofu, kii dafa yaakaar ne instant yi mën na rëcc quoi, pour moom mën na rëcc, pare que ne moom mën na rëcc. Il n'a rien compris. Nga xamuñu ko ségal sax, moo tax muy am lu muy exagéré, naan mu ngi dawal xaalis ci jàmbur. Mënul sax.
2, 2, 1, 7, 8.
Yéen ñii di woote, mën ngeen ma may ngeen bañ a woote. Yéen ñi def demande tamit, képp ku bokkul ci natt bi bul def demande, du ma la jël. Waa natt bi laay defaral live bi, ñoom ñëpp ñu yëg wax. Ñii ñu ngi Amérique, ñii ñu ngi Angleterre, ñii ñu ngi Sénégal, ñoom ñooy wax. Képp ku def demande keneen du ma la jël, jàpp leen ci rek. Day leer nañ. Waaw kay, day leer nañ.
Mais tey laa ko gën a confirmé. Yow góor bu jàppandayam nga yow. Yow ku toj sa lëfa nday nga yow, Papis.
Waaye bàyyi ko foofu, kii dafa yaakaar ne instant yi mën na rëcc quoi, pour moom mën na rëcc, pare que ne moom mën na rëcc. Il n'a rien compris. Nga xamuñu ko ségal sax, moo tax muy am lu muy exagéré, naan mu ngi dawal xaalis ci jàmbur. Mënul sax.
Salaamaaleykum waa groupe bi, da ngeen def, ça va? Dama bëgg képp koo xam ne Papichou joxu la sa xaalis nga def ma signe nii léegi nii. C'est urgent nag, parce que bu fekkee nii da ngeen am seen xaalis ngeen natt ko ngeen bàyyil ko ko, peut-être que loolu yéen la, waaye man sama xaalis man du ma ko bàyyee, te xam naa Lali du ko bàyyee, Aji du ko bàyyee, te Aliou tamit du ko bàyyee. Waaw, parce que moom gënuñu yey ci xaalis. Góor gu ne léegi di lekk ay xaalis jigéen ak say xaalis morom, ñàkk jom weesuwul loolu.
Salaamaaleykum waa groupe bi, ci loo leen ne? Dinañ si jàmm. Dem ba tey maa ngi dégg vocal. Man damaa choqué ba mënumaa wax, ndax pour man maa mujj maa tuur kees gi. Pour man sama xaalis lay dajale envoyé ma ko. Moo tax bu ma gisee message tuur dama tiit. Waaw, Papichou mii nit la yéen. Mu foog ne day lekk xaalisu nit ñi nii nii nii, fay ay téléphone. Maa ngi koy woo, jotuma ko, dugg ay boîte vocale. Démb mu ne ma waa baax na, man lu kay ree la ma def. Papichou, yow laay waxal, da nga foog ne da ngay lekk xaalisu nit ñi, réer ci radar yi nii, kenn du la gis. Yow wér nga, est-ce que ça va? Yow kon li nga commencé natt 1er avril ba 20 mai xaw ma, kon yow da ngay natt di dugal sa compte di lekk jaaxaan. Ah, wéeroo, ma ne ko wéeroo. Yow nga génn ñoo waxal nit ñi, dañ lay porter plainte woo site internet yi, wax la fi lu mel ni jaajaan jaay. Wéeroo de, te nga génn ñoo waxal nit ñi.
Maman, dagguma la, Yàlla bu Yàlla def ñëpp loolu leen wax, ñëpp loolu leen gëmloo. Yow yaa mujj, yow yaa mujj, yow lañu war a jox. Léegi Papichou kon ku tekk di la jox xaalisam. Ñu ngi di dem police Yëmbal nii, instant bi foofu lañu dem. Seydina Muhammad.
Non, yéen xamu leen. Association dem police Yëmbal.
Man de, man doguma leen yéen ñëpp, mais man damaa, yow ma ne da nga sokke, maa la gën a sokke. Man Papichou man daf ma tiital sax. Ah, kenn amu fi ta manqué fii ci tegam. Ba pare ñun naka la ñu Papichou mun a defee nii? Man ba tey lii moo ma indi. Papichou gor du doxalee nii, te yow su la ni gisee nga toog live ngay wax, nit ñi foog ne yow daal yaay di jantal di jantal. Waaye dëgg dëgg lii moom lii.
Coucou, bonjour tout le monde. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Bah écoute, je suis vraiment désolée par rapport ak leen Papichou def. Wax dëgg fa Yàlla métti.
Dëgg la soxna si, dëgg la li nga wax, dëgg la. Moom naka la natta yi mën a defee benn ni comme ñu def mu wax ne benn nit du fa des ñu bari nañ, ndax man mii di wax ak yow, man dama teg la 20 bi, man 1 million la ma amel, parce que dama teg te suma recette yëpp maa ngi ko amee. Bi mujjee sax dama ko mujjee natt, mu dafa su may woo ne ma indil sa natt, musut am. Te sama kayit yëpp maa ngi ko amee, mun naa ko dugal ci groupe bi ngeen gis date yi ma dugal yëpp. Musut am benn bés bu Papiso woo ma ne ma aji indi sa xaalis. Xam nga man ñun kay fi ñu defee mistake rek, yow ndeysaan soo ba mu la ko defee noonu semaine boobu, boo ñëwoon si groupe bi teel ñoo ay ñu bari dinañ doon seen xaalis, dinañ réglé. Man kay gisoon naa mu génnee kenn.
Si xol nga jël sa xaalis di ko épargner, à la dernière minute mu leen di def nii, métti na trop. Man aussi nag si natt bi laa bokk. Voilà, par contre man avant may jot sama xaalis, duré na presque une semaine balaa ma koo jox. Voilà, dama waroon a dégg presque le 10, mais balaa ma jox xaalis bi duré na une semaine avant mu ma koy jox. Léegi nag ma ne ko yow comme que demee na noonu, man dorénavant heure bi nga ma joxee xaalis bi, heure boobu date boobu jotee ci laa lay dugal natt bi. Voilà, léegi natt bi nag daf ma ne woon benn nit moo des, mooy le 20 bi. Normalement natt bi le 20 la war a jeex. Donc man à ma grande surprise man li
Asalaamaaleykum sama waa kër, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu tamit, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Papiso mooy wax fii, maa ngi leen di jéggalu. Kon xam nga du groupe bu ay nit créé rek di fenal. Papiso mooy wax fii, mooy jéggalu fii, déglu leen.
Xam naa ne peut-être gis naa nag ku nekk déglu na wax sa xalaat. Man maa ngi doog a dugg sax, maa ngi doog a dégluwaat sax message yi parce que nekkuma Sénégal quoi. Mais maa ngi jégaluwaat ku ci nekk ci yéen pour wax leen ne man nekkuma benn nit boo xam ne damay lekk nit xaalis.
Nekkuma Sénégal mooy bi mu ñëwee Paris, nit ñi di ko ne yekk nga sunu xaalis dem Paris, mu dugg ci groupe bi audio ne maa ngi jéggalu. Kon xam ngeen lii am na, parce que mënoon nañ toog fii ne ay nit dañoo dajale groupe WhatsApp rek di naan Papiso, Papiso, mais moom en personne dugg na ci groupe bi di jéggalu naan nekkuma Sénégal. Bala nga doon jóge Sénégal nga waroon fay waa natt bi seen natt, seen moonin la. Kon arrêté leen di jaay maanaa ak personnalité ak ñoddi lu amut fii. Ku la gën a simple moo la ëpp. Ndànk rek, dal leen rek kay, waaw.
Wala dama koy.
Déglu leen ah.
Asalaamaaleykum sama waa kër, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu tamit, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne peut-être gis naa nag ku nekk déglu na wax sa xalaat. Man maa ngi doog a dugg sax, maa ngi doog a dégluwaat sax message yi parce que nekkuma Sénégal quoi. Mais maa ngi jégaluwaat ku ci nekk ci yéen pour wax leen ne man nekkuma benn nit boo xam ne damay lekk nit xaalisam wala dama koy truandé wala dara. Dégg naa ku ci nekk sa version nag, mais ku ci nekk di nga jot sa xaalis ci yéen ñëpp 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 ñëpp.
Dégg ngeen.
Bon.
Dégg ngeen.
Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax.
Aha.
Du ma.
Ana ñii doon nekk ay avocat wu Papiso? Lan la wax fii? Salaamaaleykum, maa ngi jéggalu, dama nekkul Sénégal, mais yéen ñëpp ku si nekk dina jot xaalisam. Est-ce que jot nañ seen xaalis ba tey? Jotuñu fukki dërëm.
2, 1, 7.
Ba tey jotuñu fukki dërëm. Te pourtant Papiso mooy wax nii. Ana yéen ñii naan ñun ay naafeq lañu? Barito foo toogee ay naafeq lañu? Kuy naafeq bi fii? Est-ce que du yow? Yow mi ne sénégalais ay naafeq lañu, parce que xale bu jigéen bi ñëw na fii démb di laaj xaalisam, xamu leen nu mu def ba am xaalisam, di topp xaalisam, ngeen di koy traité de naafeq ak sénégalais de naafeq. Ana yeneen sénégalais di laaj Papiso seen xaalis, ñii 1 million, ñii 900 000, ñii 1 million ak lu teg. Papiso ngi dugg fii di leen di jéggalu, di leen di demander pardon, dina leen fay. Ba tey ñuy wax ak yéen def na 2 at fayu leen fukki dërëm, ñenn ñi da leen bloqué. Yéen ku ngeen yàpp? Kan ngeen yàpp? Est-ce que du yéenay naafeq yi? Ñii association la, mu jël seen moo leen dóor ko, mu ngi Sénégal jamono jii. Ñii jaar nañ ci procureur ak yeneen kaw bu jógee kaw. Papiso bu ñëwee aéroport di voyage, dañ ko ne sëñ bi xaaral, da nga lekk xaalisu ay nit, seen preuve ngi nii. Mu dugg ci guuta, mu jaay otom wala mu jaay lu mu mënti doon, mu fay wala ay nitam fayal ko. Coow li ne kur. Jàmm la nu bëgg, dëgg la nu bëgg. Man ku may attaqué danga may attaqué ci dëgg. Munuma gis xale bu jigéen bi di wax bay jooy démb, ma ko war ko jàppale, te jàppale ko bi nu ma njëkk def dama woo Papiso. Mu waroon xam ne Kali woo na ko de, Kali xale bi de lii laa ko amel, am fay ko, jàmm ne ñooy. Mais dafa ne demeewul noonu. Mu wax xale bu jigéen bi ñëw wax, ñu déglu version xale bu jigéen bi, ma gëm xale bu jigéen ba tëdd suuf ne ko yaa nekk ci dëgg. Parce que xale bu jigéen bu doon 100 000 la, lu ko jaral dem ay soirée di daw ak di yuuxoog luy 100 000.
Mais boo gisee mu topp si 400 000, dafa sax si xol. Même bu doon 10 dërëm, dafa sax si xol. Ngeen war a wax seen xarit dëgg. Ngeen di ñuy ñëw ne ñun ngeen di jobbar ci naan Kali dañ koy yónni pour mu yàq Papichou. Léegi ana yónni bi? Dégg ngeen seen papa Papichou lu mu wax: maa ngi leen di jéggalu, dinaa leen fay yéen ñëpp. Nee leen ko mu fay, nee leen ko mu fay. Dégluwaat leen audio bi, ma daal di jël nit ñi nag benn par benn. Lii ay audio la, mais nit ñey dugg fii benn par benn, ñoo may woo lépp sànq ba léegi. Ngeen xam ne du ay faux profil, lu ñuy wax lu leer la. Envoyé nañ ma Wave yeeg lépp, mun naa leen ko won ak numéro Papichou. Lu gën a leer li da ngeen ko mën a am feneen. Du ngeen arrêté. Seen xarit bu tooñee, da ngeen di jàpp ne tooñ na, waaw.
Salaamaaleykum sama waa kër, maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp, maa ngi leen.
Papichou mooy wax fii: salaamaaleykum sama waa kër. Boobu mu ngi France. Ci biir wax bi mu ne yéen ñëpp dinaa leen fay seen xaalis. Bu doon fay na jàmm ne day ñooy, mais fayul, fayul dërëm.
Nuyu tamit, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne peut-être gis naa nag ku nekk dugg na wax sa xalaat. Man maa ngi doog a dugg sax, maa ngi doog a dégluwaat sax message yi parce que nekkuma Sénégal quoi. Mais maa ngi jégaluwaat ku ci nekk ci yéen pour wax leen ne man nekkuma benn nit boo xam ne damay lekkal nit xaalisam wala dama koy truandé wala dara. Dégg naa ku ci nekk sa version nag, mais ku ci nekk di nga jot sa xaalis ci yéen ñëpp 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 ñëpp.
Ku si nekk di nga jot sa xaalis, yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp. Kon du benn nit, du ñaari nit. Moom ndeyum li bi moo wax ku si nekk di nga jot sa xaalis, yéen ñëpp. Mais na leen jox seen xaalis. Kon ana yéen ñi si boorukat yi toog di góor yaama ñeex yi? Wax leen, wax leen.
Bon, maa ngi jégaluwaat bu baax a baax baax. Du ma nekk sax di dugg ci yenn détails yu bari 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 parce que ku ci nekk am na lu ma seq ak yow ci jàmm ak salaam ak voilà. Mënoon naa nekk di tëj groupe bi wala dara, mais du ma def loolu sax. Ku nekk am na droit wax li nga xam ne moom nga yëg, mais yéen ñi ñëpp ku ci nekk au fond de yéen war ngeen xam ne Papichou mii nekkul kuy lekk dërëmu nit. Mais nag xam nga xaalis moom mu nekk loo xamante ne boo ko xasee ba yore nit ki rek, nit ki dafay tàqali kook sagam benn moment boo xam ne dootul mën a contrôler.
Papichou, xam foo nekk, maa ngi lay envoyé message, nangoo ma faale. Woo naa téléphone, nangoo ma faale. Te xanaa da nga xam ne sama xaalis nag bàyyi moomu sedd de. Barki Seydina Mohamed, wallahi angim, bàyyi moomu sedd. Yow le 31 nga ma waxoon, tey démb ba léegi maa ngi lay woo téléphone, li jëntuwoo ma. Xam nga lu gën a métti quoi, yow nit yi di lay woo gënoo leen. Cinq fil nit ci sa xaalis, seen xaalis la jox. Cinq fil seen xaalis la jox, moo tax ma lay woo téléphone. Am soo ma yoretoon dara, du ma am fit di la woo di la wax n'importe quoi. Lu gën a neex, lu gën a nii, lu gën a nekk responsable, nit ki su la woo nga jël appel am. Mais nit ki di la woo ngay gis appel bu ngi sonné, appel seen appel WhatsApp leen la mën a woo jot la, kenn mënu la woo appel normal. Waaw, cinq fil nit bu la wooyee appel da nga xam ne da nga koy war a mën a jël. Mais nit di la woo nga mel ni yow yaa leen gën, te yaa ngi wax ak man ba mu dee ba bàyyi mu sedd. Cinq fil nga demee 31, le 31 naa la ko jox, 31 jot na, maa ngi lay woo li jëntoo ma. Démb ba tey maa ngi lay woo, faale woo sama appel, envoyé naa la message nga may vu. Da nga xam ne xaalis nag bàyyi ma la ko de, barki Seydina Mohamed, billahi wallahi taala, ak ma tiim sama ndey, sama xaalis bàyyi ma la ko, barki Seydina Mohamed, bàyyi ma la sama xaalis. Ma waxoon na may bàyyi, yal naa doon góor jigéen, yal naa doon góor jigéen. Lu leer laa la wax, xam nga dégg nga ma, xam nga dégloo ma, parce que ma lay woo message, envoyé naa la message, faale ma, woo naa la téléphone, nangoo jël sama appel. Da nga xam ne xaalis bàyyi ma la ko, barki yonent Yàlla Mohamed, billahi wallahi taala, yàlla naa taal sama oto explosé mu tàkk sama kaw, nga xam sama xaalis bàyyi ma la ko. Lu leer laa la wax.
Léegi kii, est-ce que ku jigéen kii toogoon fii démb la? Kii di wax góor la, non? Est-ce que kii ku démb ki la? Ana yéen ñi doon wax, fu ngeen nekk? Fu ngeen doon nekk?
Kaliphone, comment tu vas? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Baal ma de, maa ngi jéggul bu baax a baax. Man mi di wax ak yow, jigéen laa comme jigéen boobu tudd Fatou. Papichou sama 800 000 lay yóbbu.
Kii doon wax léegi góor la. Ki doon wax démb jigéen, 400 000. Kii mu nga wax waxu 800 000. Dinaa jël ñu 1 million yi. Léegi damay arrêté audio yi te capture Wave yi, nee naa la preuve yi, parce que man preuve laay dox. Lépp lañ ma envoyé, lépp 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 lañ ma envoyé. Déglul kii, déglul kii, déglul kii, déglul, déglul kii, animu sax. Déglul kii, déglul kii.
Waaw, ça va Kaliphone, yaa ngi ci jàmm? Maa la doon message TikTok sax, nga envoyé ma sa numéro. Waaw, en effet am na benn femme bu ma contacté, mu ne wax naa ak yow boo naan day tijji groupe pour ñu dajaloo pour indi preuve. Mu ma doon wax sax tamit da ngay live te ci guddi.
Bon, man ci natt bi laa bokkoon. Dama doon natt, mais ba ma doon natt chaque jour, premier tegg ba ma ne ko lu tax ci tegg waxoo ko ci groupe bi, mu ne am na ñoo xam ne bugguñu kuy wax seen xaalis ci ay nit, moo tax lu ma ko wax ci groupe. Léegi nag man ci laa continuer di natt. Pour man fin bi la may teggil, nekkate du man ko sa bëri na ay nit. Ci fin bi lañ ko xamee noonu. Femme boobu sax moo ko wax ci ñun ñëpp, ci lañ xamee kon teggalu kenn, deux personnes la teggal comme trois personnes, mais jeex na. Man mii 900 000 la ma yoreel, 900 000 francs, parce que dernier jour bi rek laa nattu. Chaque 5 jours dañ daan natt 100 000 francs mu teggal kenn. Chaque 5 jours la ko doon def. Natt bi duré un mois 10 jours xaw ma 20 jours si je me
Ku léegi-léegi ku 800, kii ñëw ne 900, bokk la kii nekk Maroc démb. Bu la ñuy wax la waay. Association victime de Papichou, ubbi leen anamu, xaaral ma jël leen benn par benn.
Waaw.
Ok, yow da nga bokk si ñi la Papichou amel si natt bi.
Waaw.
One.
Ci laa bokk.
Waa bisimilah, nu mu demee yow sa cas?
Natt bi moom da koo sos ne un mois 20 jours la. Chaque 5 jours nga joxe 20 000. Chaque 5 jours nga joxe vingt, non, bëccëg 20 000 la. Chaque 5 jours 100 000. Ñuy natt di natt di natt di natt ba heure teggi jot. Mu ne ko yaa ma waxoon danga maa war a teggil, teggi loo ma. Mu ne ma laari xaaral rek dinaa la teggil. Ma ne ko ah, mu ne ma waa xaaral rek dinaa la teggil. Ma ne ko waa, ba jour bi ma waree teggil, teggilu ma. Naka de le même jour la war a dem France. Ma ne woo ko, ma ne ko Papichou, maa ngi lay woo rek jëloo, sama xaalis laa soxla léegi-léegi nu mu gën a gaawee. Mu ne ma laari waa yow yaa ngi changé, nu mu demee nii? Ma ne ko non, mais dama soxla sama xaalis Papichou te maa ngi lay woo jotuma la. Mu ne ma ah, ma ne ko waa, mu ne ma waa naa la woowaat ci kanam. Ma di ko woo nanguwul jël, ma di ko woo nanguwul jël. Ma woo ko ci beneen numéro bu ku tudd Faatu, boo xamante ne su plafonné ci numéro boobu nga koy daan woowee, ci numéro boobu nga ko daan yónneewee xaalis bi, bu bokkul ak numéro xaritam bi tailleur bi. Ma woo Faatu de piège ko, ne ko Faatu na nga def, ça va? Mu ne ko ça va bien. Ma ne ko dama war a yónnee natt, damay doon laaj ndax Papichou mën naa wax ak moom. Mu ne ma ah, xaama paas la ko. Mu paas ma Papichou. Ma ne ko Papichou, yow maa ngi lay woo jëloo ma, moo tax ma woo la ci Faatu, sama xaalis laa soxla. Mu ne maa la koy yónnee léegi. Ma ne ko ok baax na, yónnee wu ko. Comprendre nga? Ma daal di message ci groupe bi, dugal message ci groupe bi ne ko Papichou, xam naa sa kër, sa appartement xam naa fa, xam naa sa kër yaay, sama xaalis laa soxla balaa ma fay def descente. Noonu la demee. Léegi heureusement bi ma dugalee message bi ci groupe bi, ci jour boobu noonu waa groupe bi ñëpp ci lañ xam ne kenn teggiwul. Ci groupe bi jour boobu la ñëpp xam ne kenn teggiwul. Man maa tax ñëpp xam ne kenn teggiwul. Le même jour la ñëpp xam ne kenn teggiwul, parce que naka ne day téye xaalis bi, téye xaalis bi, téye xaalis bi ba heure teggi jot mu ne la diwa war a teggi, ndax te kenn du teggi, day téye xaalis bi rek dem faj sa ay soxlaam. Kaliphone, yaa may dégg? Waaw, ndaxte da koy téye noonu rek, kenn du teggi ba heure teggi jot. Yaa may dégg? Doo teggi te doo xam kan moo war a teggi. Yaa may dégg?
Yow expliquer rek, ñëpp a ngi lay déglu soxna si.
Ok, léegi nag ku tudd Numbe, kenn ku ñuy wax Numbe woo ma téléphone ne ma laari jëlal taxi fekk ma yëmbal, maa ngi ni dem kër Papichou, fekk Medina laa nekkoon. Ma jël taxi fekk ko yëmbal, fekk ko yëmbal ba ni ñuy egsee ci appartement am. Yaa may dégg? Ñu fëgg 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 ba sonn kenn wuyuwul. Ñu fëgg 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 ba sonn kenn wuyuwul. Numbe si jëm boppam jour boobu noonu Numbe woo na Bijou Ngoné 2S. Bijou Ngoné ne ko sama yoon nekku ci, wax dëgg Yàlla, parce que Papichou kii lañ xamante woon, ma am émission invité ko, loolu lañ xamante. Ñu woo Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ne xamu ci dara. Ñu woo yaayu Mame Ndiaye Savon si boppam, yaayu Mame Ndiaye Savon si boppam, pour te dire jour boobu noonu moom ñu moo ñu wax ne Papichou mi ngi nii di jël vol pour dem Paris, mi ngi aéroport di jël vol pour dem Paris. Ñu ne ko looy wax nii? Mu ne waaw. Mu yaay Mame Ndiaye Savon si woowaat Mame Ndiaye Savon ne ko yow am na loo xam ci affaire bi nangu woo cee wax. Mu ne ko yaay yow noo xamee affaire bi? Mu ne ko ankay, parce que ñi ma woo ni téléphone léegi seen xaalis lañ soxla te nee nañ Papichou moo leen war a jox seen natt, joxu leen ko, yow am na loo ci xam. Mame Ndiaye ne yaayam xaw ma ci dara. Ok, ñu bàyyi mu sedd. Le même jour boobu foofu lañ taxaw yëmbal, taxaw buntu appartement am, taxaw fa, taxaw fa ba 2 heures du matin. Ñu jógee foofu dem kër ñoom, kër tailleur bi. Kër tailleur bi ñu dem fa fekk fa muy añ, muy reer moom ak jabaram. Ñu ñëw ne ko Papichou lañ soxla, bu sëñu dañoo yaakaaroon moom dafa nëbb Papichou ci appartement am. Ñu dem foofu, mu ne Papichou nekku fi. Le même instant bi ñu toogee man ak Numbe, Papichou mi ngi koy woo téléphone, mi ngi koy woo téléphone, mu ne ko ñii ñu ngi fii sama appartement, yow la ñuy wër. Boobu Papichou départ gul, mi ngi aéroport, jëlagul vol. Le même jour Papichou départ gul, mi ngi aéroport, départ gul pour dem Paris.
Ba nii, ba nii, ba nii, ba nii, ba nii, Papichou bañ ko yóbboo police su Yëmbal papa ko plainte. Moom si jëmbam envoyé na ma message, message boobu envoyé naa la ko audio. Papichou di wax ak man bay jooy ne ma: "Laari, sama sista nga, baal ma, mais dinaa leen fay seen xaalis, yéen kenn ku nekk dinaa la fay sa xaalis benn par benn." Message bi envoyé naa la ko fa, audio bi. Moom mu envoyé message di wax téléphone, di wax audio bay jooy ne ma dinaa la jox sa xaalis, baal ma. Aji Maas mi xam na ma bu baax a baax a baax. Aji Maas mi xam na ma bu baax, yàgg na ñëw sama place ma di ko maquillé, xam na ma bu baax. Laari laa tudd, nekk Pikine, dëkk Pikine rue 10, am fa salon de coiffure. Aji Maas xam na ma bu baax, du ma waxantu. Su ma amul woon sama xaalis, du ma dugg fii ci live di wax, parce que dama sonn. Dama liggéey muy metti, may liggéey muy naaj, may liggéey muy guddi, di dajale sama xaalis di ko jox. Moom muy góor, man may jigéen. Dama soxla sama xaalis, dama fay sama xaalis. Foo wat nit di liggéey xaalisam nga di ko lekk. Foo wat Aji Maas xam na ma bu baax a baax a baax. Yàgg daa yàgg na ñëw sama place ma di ko maquillé, xam na ma bu baax a baax a baax. Donc Papichou, sama xaalis laa soxla tout court. Loo ci bañul nag, bañu ma ko ci. Parce que pour yow yaa ngi
nekk moom bi mu demee France, yéen a ngi déggante?
Bi mu demee France, ñu ngi doon déggante, parce que heure bu live fee ma dugg ci live bi, daf may gis ne ma: "Laari, sama sister, yow xam nga, man xam naa, maa ngi lay woo." Après du ma woowaat.
Du la woo.
Ñi nga xamante ne xam nañ ma bu baax, nekk sama ay cliente, heure bu live fee su duggee ci live am ne ko: "Laari, fayal xaalisu Laari bi," mu bloqué la. Ñi ma xam ñëpp, ñi ma xam ñëpp, parce que nag nitu nit ñi laa. Ñi ma xam ñëpp, heure bu live fee ñu dugg ci live am ne ko fayal Laari xaalis mu bloqué la. Mais Papichou, sama xaalis dama ko soxla. Pour yow nag yaa ngi Sénégal di zëlle, pour yow yaa ngi Sénégal di zëlle, du ma mës a gisanteeg yow, mais ndànk sa bopp, maa ngi fii Amérique, mais yàgg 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 sama xaalis di nga ma ko teg, di nga ko teg sama loxo. Lu ma jaral nag, lu ma jaral daf ma koy jaral. Loolu man maa la ko wax man. Lu ma
Léegi yow sa xaalis ñaata la toll?
800 000 la ma war a jox.
800 000.
Waaw.
Ok, d'accord. Léegi yow dëggal foofu bal bi, ñu ngi ñëwaat ci yow.
Ok.
D'accord, tëjal.